Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal fépp fi ngeen manti nekk, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Démb maa leen ko diggoon, tey devoir la mu ñëw jàkkaarloo ak yéen, fay leen boru diggee boobu nga xam ne defoon naa leen ko démb, ne leen le fait que ñu jël Sénégal génne ko ci liste des pays sûrs, ne doomi Sénégal yéen nekk bitim réew, ne leen nouvelle bu neex la si yéen, nouvelle bu baax la si yéen. Parce que pays bu sûr mooy lan? Mooy dëkk boo xam ne démocratie moo fay dox, mooy justice baa ngi taxaw, mooy kenn du fekk kenn néewal ko doole, dóor ko, nangu alalam. Pays bu sûr mooy justice bu taxaw. Pays bu sûr mooy foo xam ne àq ak yelleefu doomi aadama dañ ko fay doxal. France depuis ay at yu bari, puisque France, Sénégal ak yenn pays yu Afrique de l'Ouest dañu nekk ci pré carré France, tax na ba France taxawoon ne dëkk bi dëkk bu baax la, dëkku justice la, dëkku yoon la. Yeneen dëkku tugal yi, en tout cas espace Union européenne, 27 états yi dañuy topp directement ci recommandation wu France, xalaatu France. Ba ci États-Unis sax, pendant longtemps li nga xam ne mooy politique gu France à l'égard de l'Afrique moom lay jéem a toppal. France bu joxe avis ne fii baax na rek, ñoom dañuy foog ne fii baax na, mën nañ fa investir wala mën nañ fa def dara. Conséquence bi mooy lan? Mooy doomu Sénégal yu bare yu nekk bitim réew, ñu nekk surtout Europe, ñooñu bu ñu bëggoon am këyit, parce que ñu bari xam nañu ñii ñaari façon la tubaab yi di joxe këyit. Benn muy regroupement familial, beneen bi mooy li Brice Hortefeux conceptualisé woon, ñu naan immigration choisie. Maanaam France mooy xool kàngam yi ak borom xel yi ak ñi nga xam ne artistes yi, ñi nga xam ne moom France moo leen soxla, da leen di jox kayit pour ñu ñëw ci réewam pour ñu toog. Lu bokkul ñaari voies yooyu, pratiquement mënut a nekk sénégalais wala africain bu dem kër dëkku tubaab yi ban jox la kayit nga dëkk fa. Tax na sénégalais yu bari bu ñu fa demee, ñu nekk dans une situation bu ñuy soxla kayit, dañuy daal di ci ñu bari wax ni dañu am ay problème ci seen dëkk, inventé histoire. Ñii di wax, ñii dañ la naan ñoom ay góor jigéen lañu, ñii dañ la naan dañ ma bëgg a maye forcé, ñii dañ naan sama doom bu jigéen, parce que ñi am doom bu jigéen dañ naan su ma ñibbee Sénégal dañuy jongal sama doom bu jigéen. Comme tubaab yi bëgguñu dégg loolu, dañ daal di leen di jox kayit. Jigéen ñu bari it tas seeni sëy, parce que tubaab yi dañ leen di gëmloo nii man sama jëkkër daf ñaari jabar la am wala ñetti jabar la am, wala daf ma bëgg a dugal ci mariage boo xam ne mariage arrangé la wala mariage polygamique, puisque tubaab yi ñoom dañu foog ne loolu kaawteef la, ñaawteef la. Mais gis nañ ni ci loolu la sénégalais yu bari doon xeex pour nu mën leen jox kayit. Mais bu fekkee ne Sénégal lañ jógee, automatiquement dafa doon am blocage, parce que tubaab yi dañ leen di wax déedéet, Sénégal du def loolu, Sénégal dëkku démocratie la, Sénégal c'est un pays juste ou dëkk la boo xam ne loi yi ak lépp mu ngi dox, donc c'est un pays d'origine sûre. Loolu moo tax doomu Sénégal ñu ci bari duñ leen jox kayitu réfugié politique, dañ leen koy bañ a jox, parce que dañ naan Sénégal dëkk bu sûr la. Classification bi nga xam ne moom la France teg, daf ci boole woon Sénégal, boole ci Bénin, boole ci Togo, boole ci dëkk yu bare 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 bare. Tax na ba doomu Sénégal boo xam ne bëggoon nga këyit ca France, lu ñuy def mooy dañuy uti ji extrait de naissance, jënd ay këyit ci dëkk yoo xam ne bokkul ak seen dëkk. Maanaam doomu Sénégal day dem mu ni Côte d'Ivoire la dëkk, fekk Côte d'Ivoire am na yëngu-yëngu, mu fay nit ñu utal ko extrait de naissance bu Côte d'Ivoire, mu fexe ba amee ko carte d'identité, amee ko passeport. Ñu bu waxee ni Côte d'Ivoire la dëkk, bu demee OFPRA ñu jàppale ko, xool ni Côte d'Ivoire dafa am problème, ñu daal di ko jox kayit pour mu del dëkk ci dëkkam. Parce que convention bu juillet 1951 bi nga xam ne convention de Genève la, dafa ne nit ku nekk ci dëkku France wala ci dëkku état moderne yi, bu fekkee ne nit ki amul këyit, du ngeen ko jël delloo ko ci dëkkam, bu fekkee ne dëkk bi dëkk bu wóorut la, dëkk boo xam ne mën nañ ko fa dóor, mën nañ ko fa rey, mën nañ ko tëj kaso, mën nañu sànjaafee li nga xam ne mooy ak yelleefam. Taxoon bi ñu ne Sénégal dëkk bu sûr la, donc doomu Sénégal mën nañ ko jàpp facilement, dugal ko ci avion, delloo ko, parce que dañu naan dëkkam jàmm moo fa nekk. Mais tey dañu ne Sénégal dindi nañ ko ci liste dëkku jàmm yooyu, donc Sénégal nekkatul dëkku jàmm, nekkatul dëkk bu wóor. Loolu baaxul pour l'image du Sénégal, mais lu baax la Pour ñi nga xam ne xale yu góor yu bare bare bare, doomu Sénégal yu bëri, jigéen ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk tugal yi te mënuñu am këyit, ndaxte fu ñu waxee ñu leen seen dëkk jàmm fa nekk. Te bu leen fàtte ni suñu góor gi, gars yi neew nañ ma sax naa ko bàyyi tranquille bu ma tudd turam, mais mënu ma ko bàyyi ndaxte dafa diriger sama dëkk pendant 12 ans, mooy góor gi ñu ñaanal ko Yàlla gudd fan, Abdoulaye Wade. Bu ngeen di fàttali, demoon na ne leen doomu Sénégal bu ñu fekkati bitim réew, bu ñu ko jox kayit nañ ko delloo, ndax y a du travail, y a beaucoup de travail à faire au Sénégal. Tax na Sénégalais amoon nañ handicap boobu. Macky Sall it bu ko waxulee, signé na genre accord yoo xam ne dañ daan jàpp doomu Sénégal di leen delloo si facilement. Yéeg ngeen ni temps yi ñu génn, ay policiers sénégalais yi demoon Allemagne pour rapatrier doomu Sénégal yi, te doomu Sénégal yi bés bu ne ñu leen di jàpp pour delloo si leen. Mais tey, avec cette nouvelle convention bi ne Sénégal n'est plus sur la liste des pays sûrs, Sénégal jëlee nañ ko ci liste boobu. Donc doomu Sénégal yi mën nañu fu ñu taxaw jéem a ñaan li nga xam ne mooy asile politique. Bu ko defee am nañu chance bu bëri pour nu am ci. Li ko waral mooy ñàkk loi, ñàkk topp yoon, ñàkk àtte ci dëgg bi nga xam ne gis nañ ko mu gën a bëri fii. Boole ci dëgg la ñii ñuy wax waa LGBT, ñu ngi wax ni dañ leen di néewal doole, dañ leen di dóor, dañ leen di bundu xataal. Ma profité ubbi ci benn parenthèse bu bari bu tuuti rek, wax leen ni fan yi ñu génn coow li bari na depuis ci fecckatu Wally Seck yi ba ci Wally Seck ci boppam, ñu di leen tudd ci lu mel noonu, ñu di leen tudd ci promotion LGBT. Ñi ñu koy tuumal nee nañu du dëgg, waaye lu ñu mën a wax Wally Seck mooy ku ñu tam dëmm doon la fekk ngay seeloo yaxu liir, bëgguloo ko, bëgguloo ku la ko tuddee. Mais wax dëgg Yàlla, Wally bu ñuy xool depuis quelques années, lu bëri ci li nga xam ne sa accoutrement la, lu bëri ci li nga xam ne sa lu la entouré dafay laal loo xam ne dafay promouvoir lii nga xam ne mooy wàllum góor jigéen. Donc soo buggulee ku la tudd, soo buggulee ku la jaawarlee, soo buggulee ku la jegeloo loolu, ngir Yàlla soril loolu, te képp ku la war a jege bañal ko loolu. Tëj naa parenthèse bi, wax leen ni benn école boo xam ne tamit mu ngi fii ci Thiès, temps yi dañ doon li nga xam ne mooy récompenser les meilleurs élèves de cette école là, école primaire, école xale yu ndaw. Ñu daal di leen jox ay cadeau, waaye cadeau yu ñu leen jox dina leen woon ci image yi, ay cadeau LGBT la, ay sac, ay cahier ak ay livres yoo xam ne wàllum góor jigéen lay encourager. Donc ñu encore gën a attirer attention parents d'élèves yi, ñu xool bu baax jouets yi ñuy jox seen doom yi, ñu attirer attention responsable scolaire yi, bu ñu nangul cadeau bu ne ñu di ko jot, ñu koy distribuer xale yi sans ñu comprendre. Parce que échantillon yi nga xam ne indi nañ ko Kéwoulo, cadeau yi nga xam ne gars yi dénoncé nañ ko auprès de Kéwoulo, ñu ngi ci bind ci yeneen saag yi "Love is love". C'est comme ñu doon wax ni mbëggeel daal mbëggeel la, nga bëgg a góor wala nga bëgg a jigéen, ngay jigéen bu bëgg a góor wala jigéen bu bëgg a góor bu bëgg a góor wala góor bu bëgg a jigéen bu bëgg a jigéen, benn la. Déedéet, du benn, nañu bàyyi xel ca loola. Tëj naa parenthèse boobu. Su ma dellusee ak Sénégalais yi nekk bitim réew, doomu Sénégal yu bari, ñu ci bari dem nañu uti kayitu Mauritanie jamono ji nga xam ne Mauritanie moo amoon problème. Bu ko defee, bu ñu présenté nii ñoom Mauritanie lañ dëkk, tubaab yi doon nañ leen jox kayitu Mauritanie. Mais la plupart du temps kayit bi benn yoon nga koy am, bu ñu la nee demal nga renouveler waat, nga indi passeport wala nga indi extrait de naissance. Ces Sénégalais là sont bloqués parce que mënatuñu am kayit yooyu. Réseau yi leen permettre ñu am kayit yooyu ñu présenté pour que OFPRA defaral leen kayit, réseau yooyu tëj nañu. Ces Sénégalais se trouvent dans une situation bu fekkee ne amuñu nationalité française, dootuñu mën a amati kayitu dëkk bi nga xam ne moo leen permettre ñu am kayitu statut réfugié politique. Doomu sénégalais yu bëri dëkkal nañ leen Mauritanie. Doomu Sénégal yu bëri jamono yee ñu génn dëkkal nañ leen Mali. Doomu Sénégal yu bëri dëkkal nañ leen Côte d'Ivoire, ils sont obligés maintenant de voyager avec des papiers ivoiriens. Doomu Sénégal yu bëri dëkkal nañ leen Guinée Conakry. Donc tey jii bu fekkee ne tubaab yi nee nañu le Sénégal n'est plus un état sûr, un pays d'origine sûre, c'est-à-dire doomu Sénégal yi mën nañu faire valoir seen carte nationale d'identité bu Sénégal, seen nationalité identité bu Sénégal, jéem a uti këyit, te am nañu forte chance pour que ñu am li nga xam ne mooy statut de réfugié politique. Am na conseil yu bari, détails yu bëri du ma ko joxe fii ci vidéo bi, parce que démb waxoon naa leen sama propre exemple bi nga xam ne dama doon liggéey benn agence boo xam ne doon liggéey ak li nga xam ne mooy police de l'air et des frontières ca France. Ma doon dimbali nit ñi di leen jox conseil. Tubaab yi jël nañu, parce que écouter par téléphone laa doon liggéey gars yi, tubaab yi jël nañu keneen ñuy écouter waat man sama conversation, Ñu yoolee ma ne Babacar mii day jàppale ñi pour ñu am këyit. Donc tey jii su ma defee vidéo bi, ma jox leen astuce ak secret yu bëri ak conseil yu bëri. Ñoom ñooñu encore ñi nga xam ne dañoo jaamu tubaab yi, dinañ leen jëlal suma vidéo, ñu traduire leen ko. Bu boobaa dinañu bloqué ñu bare. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci situation mel nii, fexey leen ngeen uti contact Kéwoulo, ñu conseiller leen en privé benn par benn. Dëgg la, Sénégal moo ci ñàkk, parce que doomu Sénégal yu bare ñoo dem, mais fu waay mën a am jàmm rek, foofuy dëkkam. Doomi aadama fu mu mënee am jàmm, foofuy dëkkam. Li ñuy ñaan Yàlla mooy li ngeen di wër, bés bu ngeen ko amee, ngeen dellusiwaat Sénégal. Dama bëgg a taxawu tuuti ci benn point bu important ci phase wu ñooñu. Bu fekkee ne damay wax ni ñii mën nañu dugg OFPRA, ñu ci bare mën nañu dugg, jéem a bénéficier wu, profité ci le fait que ñu ne Sénégal n'est pas un pays d'origine sûre pour ñu am kayit. Ñi nga xam ne fichier nañ leen ci ñu ci bari, ñu wàccoon bato bi, ñu jëloon gaal yi, ñu fichier leen très tôt comme ay Sénégalais, ñoom am nañu chance bu bare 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 ñu demander la révision de leur dossier, ñu wax ni Sénégal lañ dëkk ak yeneen récit ak yeneen affaire, mais mën nañ ci amee kayit. Ñi compliqué kay mooy ñi nga xam ne dañuy wàcc Italie ak nationalité Sénégal, dem Allemagne, ñu présenté wu ak kayitu Côte d'Ivoire, jóge fa dem Belgique, présenté wu ak kayitu Mauritanie. Ñooñu seen cas dafay compliqué, parce que tey jii fàttewu leen ni fichier central la Union européenne def, fichier central la Schengen def. Pays bi nga njëkk a déclaré, retrouver nañ ko. La plupart du temps, boo bëggee déclaré yi beneen réew, dafay compliqué ci yéen. Donc lii mooy li nga xam ne mooy conseil bi ma leen bëgg a jox ci bu gaaw. Ma profito rectifier waale démb ci li ma leen doon jox xibaar ci wàllum Serigne Bassirou Gueye. La ma leen waxoon moo ne ba léegi Serigne Bassirou Gueye dara jotu ko, mu ngi fii Ndakaaru Ndiaye Jal Diop, continuer nekk procureur de la République. Ñu tasaaroon xibaar boobu, xibaar boobu wérut, xibaaru caaxaan la, naan dafa feebar ak dafa changé ak Yoro Dia moo nekk, Yoro Diallo moo ko remplacé. Loolu amut. Dama defoon benn lapsus bu ndaw, waaye gars yi ne nañu le lapsus est révélateur de la pensée intime de l'individu. Mais culpa démb waxoon naa leen ni le procureur de la République est un magistrat de siège. Erreur la. Le procureur de la République est un magistrat du parquet. Inamovibilité bi ma leen waxoon démb, ça concerne les magistrats de siège, maanaam mooy juge yi. Mooy li nga xam ne les magistrats de parquet, li nga xam ne mooy principe bi leen topp, moom la ñuy wax l'unité et l'indivisibilité du parquet. Waaye je reste toujours à vous dire que pour que nous changions procureur de la République, il faut que une réunion du Conseil supérieur de la magistrature am. Te Conseil supérieur magistrature boobu, ki nga xam ne moo koy jiite mooy le ministre de la Justice, garde des Sceaux. Te waxtu bii ñu nekk, ki nga xam ne mooy maître Malick Sall nekkul Sénégal, dafa dem participer à une réunion à l'extérieur. Donc li mooy li nga xam ne bëggoon naa leen ko indil, benn rectification bu ndaw, mais aussi benn avancée ci li nga xam ne sur les conséquences du retrait du Sénégal sur la liste des pays d'origine sûre. Parce que doomu Sénégal bu ñëwoon OFPRA di uti affaire li ñu koy waxati, affaire statut de réfugié politique, dañuy rapidement la ñuy gérer dossier au bout de 6 mois. D'abord, refus catégorique lañ koy wax, ne na non, duñ la mën a jox statut de réfugié politique parce que Sénégal origine sûre la. La plupart du temps, nit ñi ñu bëri bu ñu bëggee lu mel noonu, parce que bu ñu leen nee refus, automatiquement dafa am benn pension alimentaire, benn genre per diem, benn allocation d'attente bi ñu leen doon jox, mu mën a nekk ba 300 ba 400 euros. Doomu Sénégal yi daawuñu ko woon am, dañ leen koy bañal tout de suite, le temps ñu xool seen statut. Ñooñu daawuñu woon am loolu. Donc moo taxoon tey jii, avec le fait que ñu dindi Sénégal ci liste boobu, doomu Sénégal bu ñu demandé statut de réfugié politique, tubaab yi lu ñuy njëkk a def mooy jox la benn autorisation provisoire de séjour sur territoire français. Mais deuxième chose, dañ lay jox minimum pension boo xam ne minimum mun a dem ba 300 € par mois pendant le temps bi nga xam ne mun nañu xool sa dossier. Le temps ñuy jàngat sa dossier mun na nekk un an ba 2 ans, mais période boobu mun na sax, bu fekkee dañ ko def mu rapide, 6 mois la yem. Mais pendant ces 6 mois, na la leer ni weer bu dee bu ne dinañ la fay 300 euros. Donc lii mooy li nga xam ne indiloon naa leen ko ci information. Di leen baal ak di leen baalu te di sàkku ngeen ñuy ñaanal saa yu leen toll, ndax wax dëgg Yàlla soxla nañ ko bu baax. Jërëjëf. Ñi nag ñi waxoon problème mu son bi, Ñoo tax tey dama ñëwaat encore toog ci studio bi, waaye wax dëgg Yàlla, toog ci studio bi daf may sonal ci lu bari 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 bari. Mais nag, comme ñun on est à votre service, le temps ñu tuyaat matériel bu adéquat bu ñuy permettre fu ñu mënti nekk di mën a def ay live, di mën a waxtaan ak yéen.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow